Bismillah, barke borom Touba. Deuxième attaque ci wahabis bi ne day défendre waxi docteur Lo, saaga yim saaga ak wax yu du dëgg yim wax ci taqdisul ashxaas. Tey mooy deuxième attaque bi. Damaa defoon première attaque, mu ne ma wax jooja docteur Lo mu ngi ko jëlee ci Taqiyuddin Hilaali. Ma bëgg koo xamal ne docteur Lo même bu jëlee ay saaga feneen dugal ko ci téeréem, daa d'accord ci saaga yi. Waaye dama ko bëgg a wan tey ne même docteur Lo day jël waxi jàmbur changé ko, waxal boroom xam-xam booba wax yu du dëgg. Maa ngi ci Taqdisul Ashxaas volume 1 page 357. Boo ca demee dana la yaqulu Saïd Hawa. Saïd Hawa wax na ci téeréem ba ne waxat zakara ibaratun, mu tudd benn ibaara buy wax ne man laa cheikha lahu fa cheikhu seytaan, képp ko amut sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Mu ne wa hiya xibaratun tunxalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Jàpp leen gayri waxidin. Docteur Lo nee na waa ji dane ibaara la boo xam ne nii dañ koy jëlee ci kudut kenn, maanaam ñu bëri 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 ci ponkal yi sufiyanke yi, maanaam sëriñ yi sufiyanke yu mag yi, gayru waxidin. Léegi dama leen yóbbu ca téere bi nga xam ne Saïd Hawa moom la bind, muy tarbiyatu na rooxiya bu Saïd Hawa. Mu ngi nii, boo demee page 196 jàpp 197, moom Saïd Hawa moo fa indi wax jooju. Wax jaa ngi nii, mu ne la wa hunaaka xadiyatun yajibu an nahrifaha wa hiya anna min ibarati suufiya xibaratun. Mu ne nag am na xibaara buy wax ne lan la xibaara bi wax: man laa cheikha lahu fa cheikhu cheytaan. Kon docteur Lo indi na lii bay na xaw sey ni muy entre parenthèse. Wa hiya xibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya. Kii dana ci kenn kese lañ ko jëlee, te kenn kooku boo bu dee yéen gëstu ngeen sax mooy Abi Yazid al Bastami. Mais moom kii dana kenn nit kese lañ ko jëlee. Wa hiya ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, ci kenn lañ ko jëlee, kenn. Docteur Lo ne la ci kudut kenn, maanaam ñu ëpp kenn la ko jëlee. Docteur Lo moo ko wax page 357, wa hiya xibaratun tunqalu an gayri waxidin. Kii ne kenn, xam nga lu kenn nit def ak lu mbooloo def du benn. Docteur Lo yàq waxi jàmbur, maanaam fenal borom xam-xam ne ko loolu de, parce que li mu ci jubal xam nañ ko, daa bëgg wax ne ñu bëri ci sëriñ yi ñoo koy wax, te kii dana la kenn nit rek moo koy wax. Léegi damaa bëgg nga lijjantil ma lii, maanaam bay na xaw sëy ni entre parenthèse, mu waxal ci borom xam-xam, cité ko ba pare changé wax ji, wax ci lu du dëgg. Bu dee dafa juum, xanaa lii du thèse magistère, maanaam du master nga xam ne dañ koy topp toppaat ko, mu am professeur bu koy encadré. Lépp loo xam ne ni da koo ixaala, boo demee ca téere ba noonu nga ko ca war a fekkee. Mu changé waxi jàmbur ngir bëgg a tuumaal tasawuf rek. Léegi deuxième attaque ngi nii, bëgguma ko ci woon a boole sax, mais comme que li nga ma wax ne yenn saa yi wax yi da koy jëlee feneen, dama laa bëgg xamal ne même bu jëlee feneen sax, yenn saa yi day fenal kooka, ne kooka lii la wax, fekk kooka lee la wax. Docteur Lo nee na kooka dane kurut kenn nit, maanaam ñu bëri ci ponkali sufiyanke yi ñoo ko wax, te kee dana la kenn nit kese moo ko wax. Mu ngi nii, kenn nit kese moo ko wax, naan ahadi kibaari suuf. Léegi maa ngi koy yemale foofu deuxième attaque, te lii lépp damay jàmm santeeg yow rek. Troisième attaque bi nag ma dugg ak yow ci def li mu def kéefër sëriñu sufiyanke yi ak wax ju bon ji mu leen wax, ba xam di nga ko mën a layal. Jërëjëfe borom Tuuba.